Salaamaaleykum gars yi, nuyu naa leen, dalal ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañuy dooree transfert ak ki nga xamante ni mooy mbirum Cheikh Ahmadou Bamba Dieng bi nga xam ne daal ay mbiram moom démb ak tey bëri na lool ci kayiti xibaar yi. Bamba Dieng de mën na amal visite médicale beneen yoon tey jii, comme ni ko kayiti xibaar yi bëri lay, gannaaw bi nga xam ne démb dafa raté woon visite médicale bi mu doon amal ngir signé foofu la ci Nice ak la xew ci bëccëg ba yëpp. Yaakaar naa dégg ngeen ko ni ki démb ci vidéo bi ñu mujjee def. Bamba Dieng tey ji amaan na chance ngir defaat beneen visite médicale. Léegi nag dafa am benn spécialiste boo xam ne dañ koy jëlee fële ca Angleterre, moom mooy ñëw teewee loolu, càmbar yëf yi. Kooku moom bu joxee li nga xamante ne mooy feu vert ñi di waa Nice rek, ñoom dinañ ko signé. Maanaam daal kooku moom mooy saytu yëf yi. Mis visite médicale bu mujj bi ñuy amal tey, bu fekkente ne moom wax na ne daal gars yi mën nañu ko signé rek, moom su boobaa Nice danañu ko daal di signé. Kay di xibaar bi nag biral ne li waral ba Bamba Dieng démb visite médicale ba raté, nee na ñu ngi ko gis ci benn oom bi, benn daal ci ay oomam la ñu gis ne xañ na am na daal luñ ci gis comme jafe-jafe, moo tax ñu dal di dégg nga amuñu daal lu daal seen xel ci yëf yi, moo tax signé wuñ ko ni ki démb. Waaye daal kooku war a jóge Angleterre, comme ni leen ko xamale, kooku bu ñëwee defaat li nga xamante mooy visite médicale bi, saytu ko ba jàngat ko daal, bu fekkente ne wax na ne Nice nii mën nañu koo signé rek, su boobaa li nga xamante mooy signature boobu dana jàll. Ñu xool ba xam ana fan la jëf yooyu di mujj. Loolu dina xew ci kanam, buñ ci amee lenn lu ci génn rek ci mbir moomu la dinañ ci dellu si waat. Waaye ñu fàttali leen ne kii di Bamba Dieng, lan moo war a tax ba mu war a signé ak ñii di waa Nice te marché bi tëj? Loolu xam naa dina wax dina jaaxal ñu bari. Waaye nag bu ñuy xool li nga xam ne moom la ñu tuddee joker, donc yàgg ngeen koy dégg, danañ faral di am marché bi tëj ba pare ñu signé benn jour. Joker nag dafay nekk loo xam ne dafa am ay conditions yuy tax ñuy may équipe bi mu signé waat beneen jour. Lan lay demee? Ni muy demee mooy fi nga ki nga xamante ne mooy Bamba Dieng ci Ligue 1 ba la nekk, xam nga foofu lay footballé. Léegi nag li nga xamante ne mooy France, joueurs yi nga xam ne dañuy jouer ci Ligue 1 wala Ligue 2, mën nañuy dégg nga équipe bu nekk mën na signé waat benn joueur bu fekkee marché bi tëj na benn joueur. Benn joueur boobu nag dafa am condition yuy tax nga war ko mën a signé. Nan lay demee? Mooy joueur bi faw mu nekk koo xamante ni da doon jouer ci Ligue 1 bi ba noppi itam am li nga xamante ne mooy licence bu dégg nga maam fédération football de France, maanaam licence boo xamante ni daal moom moo koy may mu jouer ci li nga xamante ne mooy championnat boobu, mu am ko ba noppi, maanaam bu fekkoon ko mu nekk di jouer ci li nga xamante ne mooy championnat bi. Ba tey itam wax nañu ne joueur bi bu fekkente ne dañu koy signé comme joker, dafay nekk koo xam ne maanaam dafay bokk ci conditions yi, bu ñëwee day nekk koo xam ne titulaire lay doon. Voilà, maanaam du la neex rek nga dem jënd ay joueur ñëw di renforcer sa banc, mais ne la wóor ne joueur bi ngay jënd bu ñëwee day nekk titulaire. Loolu dafa bokk ci li nga xamante ne mooy conditions yi. Xëy na xaw na bari, waaye bokk na ci daal li nga xamante ne mooy conditions yooyu le joueur bi bu ñëwee day nekk titulaire, na nekk joueur boo xam ne da doon jouer ci championnat bi, te it na am licence ngir jouer ci li nga xamante ne mooy championnat bi. Maanaam na fekk mu amoon licence ba noppi doon fi jouer, maanaam du koo xam ne da nga koy jënd ci biti ngir dugal ko ci biir dëkk bi, waaye dafa fekkoon mu nekk ci biir dëkk bi, day jóge ci équipe bi rek dem ci bay équipe, fekk lépp mu yemboon na. Voilà, kon loolu dafa bokk ci li nga xamante mooy conditions yi. Kon li leer mooy Bamba Dieng bu fekkente ne kay transfert am boobu jàll na, amaan na kon day nekk titulaire ci équipe boobu nga xam ne mooy Nice bu fekkee dañu koy signé comme joker. Voilà, kon dinañ ci dellu si waat daal ak lépp loo xam ne mën na ruuse waat ci visite médicale boobu nga xam ne war na ko amal. Suñu gaynde yi locaux yi war nañoo jouer seen match retour tey jii bu 4 waxtu jotee, maanaam 16 heures, seen digganteeg Guinée foofule ci Bamako, maanaam Mali, fa la ñu koy amalee. Mu nekk match boo xam ne aller bi xam ngeen ne dañu ko gagné woon 1 bal ci dara. Tey match nul sax bu ñu ko amee dañuy jàll. Voilà, wala ñu jëlee sax ci li nga xamante ne mooy ndam, te loolu lu mën a nekk la. Loolu mooy li nga xam ne ñoo ngi koy xaar bu 4 waxtu jotee kon lay doon ci bëccëg. Ki nga xamante ni nag mooy beneen joueur boo xam ne mën nañu wax ne daanaka li dal Bamba Dieng moo ko dal, te mooy Michy Batshuayi. Batshuayi bi nga xamante ne attaquant wu Chelsea Football Club la, te nga xam ne ñu gis ne dafa waroon a amal visite médicale am wala boog signé ak ñii di waa Nottingham Forest, moom tam transfert ba mujjul jàll. Lan moo tax? Maanaam li nga xam ne mooy document yi wala kayit yi nga xam ne moom la ñuy laaj moo am li nga xamante mooy tardement. Waxtu wiñ ko waroon a dugal dafa tardé ba nga xam ne dégg nga heure bi ñu ko waroon dugal passé na. Su ko defee loolu moo waral ba transfert boobu moom itam mujjee raté, sottiwul. Kon kii di Braithwaite ba déggal Michy Batshuayi kon day mujjee des foofu nga xam ne mooy ca Chelsea Football Club. Voilà, lu dul rek mu am dégg nga maam yeneen i mbir daal yoo xam ne xew na ci wala ñu signé ko comme joker, te loolu séntu wuñu ne sax mën na nekk jamono bi. Njorta nañu ne daal li ñu gën a séntu mooy Batshuayi moom day des foofu la ca Chelsea Football Club ba janvier wala boog sax déwén. Voilà, transfert ba ca Nottingham Forest mujjul sotti comme ni ngeen ko xamee, kayit yi dañoo tardé. Yaakaar naa loolu lañ gën a mën a jàpp ci kayit yi xibaar. Dinañu dellu si waat bu dee amaana yeneen info ci, rawatina nag bu Bamba Dieng bi nga xam ne ñu ngi am njort ci ne dina dégg nga maam jàll ba mu signé ak Nice, ndax bu desee ca Marseille moom du baax. Bamba Dieng dafa bokk ci joueur yi nga xam ne dañ leen a soxla ci sélection bi, te bu joué wul li leer mooy Aliou Cissé amaana dina ko woo, te ñun soxla wuñ joueur yi nga xam ne pare wuñu, dañoo bëgg mu am temps de jeu di jouer comme ay moromam, moom ak keneen ak keneen. Su ko defee loolu dinañu dimbale ba ñu war a mën a jouer ci dégg nga maam sori ci coupe du monde boobu nga xam ne ñu ngi koy waajal. Voilà, kon gars yi lu ci mën di xew rek dinañ ci dellu si waat.